Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax, di leen dalal jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag mbokk yi, comme niñ ko aada woo, ñu indil leen nag fait divers ci biir fait divers yi, muy mbir mu doy waar xewee ca Malem Hodar ci brigade de gendarmerie ba. Naka la mbir mi demee? Kii benn soxna la boo xam dafa toog ba ngoon, ñu envoyé ko message. Noonee laataa muy xool message bi, benn waay woo ko téléphone, nuyoonteeg moom jàmm sante. Femme bi ni ko ci mbaa jàmm la? Mu ni ko dama laa envoyé benn code boo xam ne ñeenti araf la. Mu ni ko yéenay ñan? Mu ni ko ñun la waa Wave, muy rek ñi nga xam ni dañuy def ay ñaawteef di ko jaarale yenn saa si numéro téléphone yi. Femme bi ni ko man gisuma message, waaye nag xaaral ma xool ki ma gën a dendal mu xoolal ma. Mu ni ko vérifier bu baax. Femme bi ni ko carrément man mënumaa lire, mais dinaa xool ku mën a lire, ma jox ko téléphone bi, su ko defee moom dina la wax code yi. Waa ji toogaat lu toll ci 5 minutes, woowaat ko ni ko booba tey maa ngi xaar code bi, man la agent bi nga xam ne maa la woowoon léegi. Mu ni ko ah d'accord. Ci la xoolee ki nga xam ni moom la dendal, am ci moom kóolute, ni ko ñii waa Wave la, dañoo soxla code yi nga xam ne moom lañ ma envoyé. Waa ji moom it daal di jël code yi joxe ko. Bi mu joxee code yi, ndekete waa ji jël na code Wave bi vidé ci compte soxna si. Boobu amoon na lu toll ci 100 000 francs yoo xam ni tuutee ci manqué. Lépp li nga xam ne ci compte bi waa ji vidé na ko. Waaye nag bu mu ko vidé, envoyé ko boppam, dafa wëlbatiku envoyé ko benn jarbaatu waa ji, ndax soxna si veuve la, ndax jëkkëram dafa génn àdduna. Waaye nag jarbaatam, maanaam mbokku jëkkëram la ñu envoyé somme bi. Ci noonee kookee moom ma ngi ca waañ ba, moom ni ngi wuyoo ci turu Ndey Koddu Sagna. Ndey Koddu Sagna moom it toog ba benn jamono, beneen waay woo ko ni ko allo, na nga def, ça va, ça va bien, dama juum envoyé la benn somme ci sa compte Wave, sama grand frère laa ko doon envoyé, dafa feebar, ma juum envoyé la ko. Femme bi ni ko ah man de man maa ngi ci waañ wi, waaye nag bu dee xaalis nga ma envoyé, lu mu metti metti bu ma génnee dinaa la ko delloowaat, loolu nag du ñu boole. Waa ji ni ko waaw baax na. Femme bi xool gisul message, mu woowaat waa ji ni ko man gisuma fii message. Mu ni ko waa en tout cas envoyé naa la xaalis bi, soo xoolee ci sa compte Wave di nga ko gis. Mu ni ko awma connexion. Mu ni ko soo bëggee man dinaa la may connexion nga xoolaale xaalis bi, xëy na message bi egsiwul, waaye xaalis bi moom mi ngi sa biir compte. Te xaalis boobee mooy xaalis bi nga xam ni waa ji jël na ko ci compte tantam envoyé ko ko moom. C'est-à-dire waa ji dafa def benn mathématique ba nga xam ni xaalis ba dafa dem ci xale bu jigéen bi di Ndey Koddu. Ndey Koddu nag bi ko waa ji woowee, mu ni ko man jotuma xaalis. Mu ni ko vérifier ba ci noonu la ko waa ji envoyé crédit. Mu ni ko effectivement xaalis baa ngi nii, waaye nag lu mu guddi guddi dinaa la ko delloo. Pendant ce temps tante ji mu xamul li xew, moom pour moom agent Wave envoyé na ko message ni ko envoyé ma code bi et cetera. Moom def na li mu war a def rek pour moom, ndax xamu ci dara. Ki mu ni jox ko numéro bi tamit, jox ko code yi, kooku tamit xamul nu mu demee. Dañ ñu ko del joxal ma ñiy code yi rek, mu jox leen code bi. Ndekete ci code boobu la ñu jaare vidé compte am ba mu jeex tàkk. Te da doon def wàllum njënd ak njaay, maanaam baana baana la. Lépp li nga xam ne ay revenu am la, lépp li nga xam ne économiser na ko ci compte am boobu ni ma yi dem. Moom nag xamu ci dara. Bi mu demee ba ay ngoon, mu ni day dem jëli ji xaalis bi, ci la déception amee nag. Dugg na ci Wave bi, rang na bay egsi, parce que bërëb yooyu pour nga gis Wave day xaw a jafe, waaye tamit yenn saa yi day saturé ba nit ñi di rang. Bi mu duggee ci Wave bi, joxe téléphone am, ki nga xam ne mooy ki nekk ci bërëb ba, multi service bi, scan, mu ni ko génneel ma nangam. Femme bi ni ko loolu de nekku fi. Mu ni ko loolu na la mën a nekkee, xoolal ma ko la moo nekk sama compte. Femme bi daal di koy wax loo xam nag àddunaam dafa mujjee tukki. Mu ni ko sa compte bi amul ñaar dërëm, dërëm nekku fi. Femme bi nag ni loolu mënta nekk, mais nag xelam daw na ci ki ko laajoon kotam bi ci tey suba, ki nga xam daf ko envoyé quatre chiffres, ni ko naka delloowaat chiffres yooyu. Xelam dem na ci. Ci noonee nag la xool ba gis ni carrément lii ñu def ci suba lañ ko ko def. Loolu la ko ki nekk ci multi service bi wax. Moom it.
Mu ni day dem ca Kaffrine defi ji plainte ngir alkaati wala takk der yi ñoom doxal ko ci mbir moomee ndax mu jotaat xaalisam. Ci noonee la waa ji woowaat femme bi, mooy ki nga xam ni moom la envoyé xaalis bi, maanaam jël na ci compte tantay xale bu jigéen bi, envoyé ko xale bu jigéen bi, toogaat ba ci yàgg joxaat xale bu jigéen beneen numéro ni ko dimbali ma ngir Yàlla war a suuli nga envoyé ma xaalis bi ci numéro bi, ndax ki ka moom malaat la te dafa soxla ordonnance, xaalis bi xaalisu ordonnance la. Kookee tamit comme nee na ko maa ngi ci waañ wi, su ma paree rek naa la ko envoyé. Waa ji toogaat 10 minutes insisté waat, moom it mu gis ni rek comme kii dafa juum ci xaalisu ordonnance envoyé ma ko te man nit ku jub laa. Nee na moom mu wëlbatikuwaat dem ba ca bërëb yi nga xam ne fa la ñuy envoyé xaalis, wane fa téléphone am, ñu ni ko effectivement sa compte ci suba envoyé nañ fa telle somme, waaye waxuñu ko fan la xaalis bi jóge, ndax mënoon nañ ni ko numéro bi de sa numéro tante la, waaye ñoom comme xamuñu antécédents yi, xamuñu nu mbir mi tàmbalee, mënuñu cee avancé. Ci noonu la jëlaat xaalis moom envoyé ko ci beneen numéro Tigo, compte am vide. Tante ja moom cependant mi ngi dem foofee ca Kaffrine ngir porter plainte. Bi mu demee ci Kaffrine, ñu ni ko fan ngeen dëkk, ñu ni ko mun leen Saaña, ñu ni kon yéen Malem Hodar ngeen di dem, ñoom ñoo leen di lijjanti. Ci noonee moom it mu paas dem Malem Hodar. Bi mu demee nag ñu daal di koy génneel benn numéro ni ko numéro bii ci la ñu envoyé xaalis bi. Effectivement muy numéro jarbaatam bi nga xam ni moom ak nijaayam dañoo doon sëy ba Yàlla weddi, nijaay ji gaañu, moom mu daal di dellu seen kër. Ñu ni ko nag numéro bii la ñu envoyé xaalis bi. Bi ñu ko waxee numéro bi la ñu envoyé xaalis bi, ci la ñu wootee ni ko allo, xale bu jigéen bi ni allo, ñu ni ko kookan la, mu ni man la Ndey Koddu. Ñu ni ko Ndey Koddu ban? Mu ni Ndey Koddu Saaña. Nee na mu ni ko Ndey Koddu menn, mu ni ko waaw, mu ni ko waa baax na, coupé. Ndey Koddu moom it xamul lu xew. Femme bi ndekete dem na ca brigade ba daa di kalaame xale bu jigéen bi. Ñu toog ba jimmi jamono ñu daal di koy envoyé benn plainte, convocation bokk, ni ko ñëwal wuyu ji. Moom nag xamul li tax ñu ni ko wuyu jil, fàtte na ni sax envoyé na xaalis jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy beneen numéro, fàtte na ni sax jotoon na xaalis boo xam ni dafa jóge ci beneen numéro. Loolee lépp sax bokk na ci li nga xam ni moom lañ ko woowee. Ndey Koddu bi mu eggee ci gendarmerie bi, ñi nga xam ni ñoom ñooy ay mbokkam daal di koy gunge, jëkkëram yëkkati 5000 francs jox ko ko, ni ko boo demee nga paas yi, fu ñu la woo nga wuyu, loolu la mënti laaj nga tontu, te yaakaaruma ni sax dinañ la laaj lu la jaaxal. Bi mu egsee nag ci brigade ba, mbokk yi, li nga xam ne moom lañ ko wax mooy sa tànta moo la fi indi. Mu ni sama tànta lu ma jotee ak moom? Sa tànta nee na da ngeen ko nax, kompolo, fexe ba xaalisam mu transféré leen ko. Yow la wala déet? Xale bu jigéen bi ni leen man xaw ma nu ñuy transféré xaalis, seulement am na benn xaalis bu ñu ma transféré ba bés sàngam, waaye bi ma toogee tuuti ki ma ko envoyé daf maa woowaat ni ma dafa juum, ma delloowaat ko xaalis bi. Ñu ni ko indil sa téléphone, mu indi téléphone am, ñu xool gis ni effectivement ci période boobu noonu tante ji envoyé woon na ko xaalis, mais xamul woon ni tante ji moo ko envoyé, seetluwu ko woon ndax benn message ñëwul lu dul présence su benn somme ci biir compte am. Ci noonee la d'accord ni envoyé nañ ko xaalis, waaye nag bi ñu toogee jimmi jamono xaalis ba delloowaat na ko. Ñu ni ko noo ko delloo? Mu ni waa ji daf maa woowaat expliqué ma ni ma dafa juum, xaalis bi grand frère ama ko moom te dafa feebar, ordonnance lay jënd, man tamit ma bàyyi sama yitte yépp donte maa ngi ci waañ bi, envoyé ko xaalis bi. Ñoom gendarme yi ni tante ji xam nga lu ñu lay yëgal? Mu ni waaw. Mu ni ñu ni ko boo bëggee gis sa sàcc, sa jarbaat bii génnu ci. Léegi nag xale bu jigéen bi moom di Ndey Koddu, li ko jaaxal mooy li tax ñoom enquête ñu ci numéro bi nga xam ni moom moo ko woowoon, moom femme bi di tante ji, ak numéro bi nga xam ni moom la joxe moom defkatu ñaawteef bi ngir ñu envoyé waat fa xaalis bi. Mu ni loolee lépp ñoom lijjantiwuñu ko, leen rek la ñu wax mooy ñu ni tante ji ki nga xam ni moom moo jël sa xaalis mooy sa jarbaat. Ci noonee nag ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi, affaire yi bett na ko, mun leen nag du ma fay parce que xaalis bi man lekkuma ko ci gendarmerie bi.
Ñu ni ko: yow, est-ce que boo taxawee ak procureur nii ngay waxee ak moom? Mun leen nii laay waxee ak moom, parce que lekkuma xaalis bi, yëguma xaalis, tinuma xaalis, damaa jékki-jékki rek ñu woo ma fii ci gendarmerie bi, te man xaw ma ci mbiri téléphone dara. Ñu ni ko: ah bon. Léegi ki nga xam ne moom mooy jëkkëram ak yaayam daal di waxtaan ni comme xaalis la rek, te mbir mi dafa nar a dem ci ay tribunal ak yu nuy mel, nañu fexe rek ñu xool naka lañ koy lijjantee à l'amiable. Ñoom gendarme yi tamit d'accord ni comme xaalis bi yow lañ ko envoyé, ñun du ñu retracer yeneen numéro yi nga xam ni moom moo la woo ak fa nga ko envoyé, yooyu yëpp. Dañoo gis ni rek xaalis bi, transaction bi directement yow ci sa téléphone la ñëw. Ah, mbir mi gën a doy waar. Xale bu jigéen bi nangu na ni envoyé nañ ko xaalis, waaye nanguwul benn yoon ni moom loxoom dugg na ci wàllum njuuj njaaj boobu ak labaj boobu. Mbokk yi, waajuru xale bu jigéen bi dajale nañu somme bu takku lu toll ci 100 000 francs, teg ko ci table ji ne dañuy fay. Bi ñu tegee 100 000 francs yi ci ko table yi, ñu ni ko ki nga xam ne moom moo la porté plainte di sa tànta ñëwagul, te fi muy jógee dafa sori. Bàyyi fi 100 000 francs yi nga def décharge, ñu defal la décharge, dina la wecc 2500 francs, c'est-à-dire 100 000 francs yi, 2500 francs yow dinañ la ko ci wecc. Femme bi ni leen waaw, baax na. Fay na xaalis bi, ñu war koo jox 2500. Ci noonee la ni gendarme bi neel sama tante bu ñëwee, su jëlee xaalisam ba pare, comme amul weccit, na fexe wecceeku indil ma samay 2500. Waaye nag coow li du fi am, ndax xëy na àtte ngeen ci yoon ngeen ko teg, waaye man sama aqulaay taalaa xam naa ni du dërëm boo xam ni dugg na ci sama poche, te bu doon man ak man kese kese kese, dee si kaso bi moo ma gënal, waaye duma ko fay, ndax xaalis boobu xaw ma fu mu jaar. Lépp benn defkatu ñaawteef moo làqatu ci ginnaaw. Tante ji nag, biñ ko joxee xaalisam, retiré na li nga xam ne moom mooy plainte bi, waaye xale bu jigéen bi ma ngay wéy di jàmbat. Li nga xam ne moom moo ko metti nag du dara lu dul réputation, maanaam bu dul dara sax nee na am na benn cër boo xam ne joxoon nañ ko foofu ci dëkk ba, waaye nag dafa dem ba ci biir cër googu commencé na sax. Lu ko waral rek moom mooy ñi ngi koy duut baaraamu tuuma ci loo xam ne dafa dem ba ci biir ñu ni ko boo fayul doo ñibbi sa kër, daal di koy téye foofu ca brigade ba. Ci noonee nag la mujjee fay sax. Bi mu fayee ci lañ koy doogo may aafiyam, bàyyi ko mu ñibbi. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ni moom lay wax mooy ab laaj boo xam daf koo samp, mu ni lan moo waral alkaati yi ou bien gendarme yi ñoom defuñu enquête bu xóot a xóot ba jàpp ki nga xam ni moom moo envoyé message femme bi muy tàntam ba jox ko kotu ñeenti chiffres yi? Li tax topp ñu numéro bi nga xam ni moom la ko waa ji mujjee joxaat pour mu renvoyer fa xaalis bi? Ni loolee lépp sax dañ koo jël rek def ko ci corbeille bi, fas yéene koo topp moom ba fas yéene denc ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi. Ci noonee sax la fay ba mujj mu amaat liberté am. Muy laaj rek ban dëkk la ñu nekk, ndax yoon war naa doxalee noonu. Loolu sax di ay question yi nga xam ni moom xale bu jigéen bi samp na ko. Waaye loo ci mën ci dégg it, ku moytuwul li nga xam ni moom mooy téléphone yi, ay réccu rek ngay mujjee, ndax yenn saa yi nga gis ci biir téléphone ay defkatu ñaawteef yoo xam ni dañuy defuñu du lu dul naxe. Li ngay amee temps sa journée di xool naka ngay defee ay œuvre wala naka ngay améliorer, ñoom seen temps dañ koy jël uniquement ngir naxe. Te naxe googee yenn saay mu jàll, yenn saay tamit mu sooxe. Waaye nag loo ci mënti dégg it, foofee ca Malem Hodar, wax jii la picc yi di sabe, moom la ñëpp di waxtaanee. Xale bu jigéen bi nag nee na xat na lool ci dëkk ba, waaye nag delloo na lépp Yàlla. Mbokk yi ak xarit yi, nan la xale bu jigéen bi waroon réagir ak ku yor téléphone, yan mesure nga war a jël pour mën a mucc ci yenn xeetu ñaawteef yu ni mel? Loolee sax di question bi nga xam ni moom lañ koy ndar keppee. Di leen jox rendez-vous, waaye tamit di xaar seeni commentaire sous forme de réaction en bas. Di leen wax ngeen aimé, soo leen aimé day gën a am maanaa, waaye tamit ngeen di partager, njëriñ li bañ a yam ci yéen kese. Soo leen bësee cloche bi nag, dara du leen raw ci li nga xam ne moom la ñuy def. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.